Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen ne man as ndongo laa loo xam ni ku xam-xam ñor laa, donte li ci Yàlla sedd la ci àdduna bi bariwul, wa maa utiitum minal ilmi illaa xalilan. Waaye xalilu sunu borom jooju ci xam-xam la ko wax, waaye wax ko ci xikma. Baat boobu ñuy tuddee ilmu, xikma ko gën a ñëw. Xikma moom dafa mel ne kenn mënu koo jàng. Am na mufassiruna yu wax ni iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Nee nañ mooy ilm. Allama al insaana maa lam ya'lam mooy xikma. Léegi nag xikma moom dañoo wax ni des na ko sabab loo am, waaye nag Yàlla lay soob rek mu jox la ko. Yu'til xikmata man yasa wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Nee nañ mooy joxe xikam te ku ko soob la koy jox. Wala qad aatayna Luqmaana xikma. Li tax ma bëgg a ma lay taayale loolu kàddu gi mooy dafa am fan yi koo xam ne maa ngi moom nag jàppante nañ ci yeneen yoo xam ne moom yooyu moom maa ngi cay déglu la ma ca war a déglu, muy Cheikh Omar Diagne. Waaye nag dafa génnaat def beneen conférence boo xam si dafa am ñu ko woowoon, xëy na mu waxtaan ci ay défi ci àddina bi, ci jullit ñi, ci wàllu xam-xam, ba agsi nag ci yoo xam ni interpellé na ci fiq, ndax fiq mën na ko àtte. Muy tey ku yéegoon ci kaw asamaan si war faa am lu at ak lu topp daal, bu ko fa weeru koor fekkoon nan lay woore ak julli, ban xibla lay jublu. Kooku moom yu bees yi nga xam ne tey day mel ne nit ñi dañ koy créer, loolu xam-xam waajalaa na ko ba noppi. Ndax li tax mooy cosaanal xam-xam yi muy alquran moo boot fiq, te fiq mënta génn xelum sunu borom ak yonente bi nga xam ne moo sut ñëpp ci xam-xam. Yonente bi moo ëpp ñëpp xam-xam, xam-xam yëpp ci moom la balle. Loolu nag tax na tey fiq alquran ko tingoom ak waxe yonente bi ak nattaleeg borom xam-xam yi li ñuy tuddee seen ijtihaad, te loolu ay taqdir yu kawe la. Ba tax na tey amul menn masala ci àdduna moo xam si fiq mënu koo firi. Loolu nag ku ko xalaat nii léegi dajeel ak faqih, mooy aji dégg fiq joo xam ni ku dégg fiq la, nga laaj ko benn question bu mu la neex laaj ko ba ci doom yooyu ñuy wax ak yooyu yëpp seeni àtte am na. Waaw, ngir nit ñi bañ a yaakaar ne comme àdduna bi dox bi muy dox nii ci wàllu tatawur, ci wàllu développement, nit ñi di créer créature wàllu scientifique yi, seeni découverte ak yooyu, dara mënu cee génn alquran ak sunna. Xëy na kay nit ki mooy xam wala mu bañ koo xam. Te li may wax nii nag moom lu wér la, moom nekkul ni ay li ma jàppanteeg moom ci wàllu wala yooyu, waaye ci wàllu xam-xam Cheikh Omar xamal ni fiq bàyyiwul dara. Li tax mooy dadul xelam doomu aadama kepp, waaye sunu borom subhanahu wa taala da cee tàbbi si. Moo tax amul li des ci àddina, àddina mënta génne lislaam. Xëy na nag bég naa ci sawarloo nit ñi ñu gën a gëstu ak def mu xaarana di lëkkale ak def ay natale. Man yooyu sawar naa ci, ndax loolu moom nekkul lu dul sawarloo nit ñi ci gëstu. Waaye amul défi bu islaam am boo xam ne ci wàllu xam-xam fiq wala yooyu. Kon buntu boobu moom képp koo xam ne jàpp nga ne am na masala mu kenn mënta tekki ci moo xam ne dafa dugg ci fiqul ibadat, mooy fiq bi àtte jaam Yàlla yi, wala fiqul muamala, fiq bi àtte muamalaat yi, laaj ko, moo xam bor la, leb banque, wala fasa sa soxna, wala rey nit te teyoo ko, wala yu dul jeex, wala dénk nit alal, wala for alal, wala yooyu, amu ci lu islam bàyyi loo xam ne mënu ko àtte. Loolu nag ku xamul fiq nga xam ne man samay nattukaay, Cheikh Omar, yow boo doon faqih, maanaam di ku dégg fiq xam masala yi, loolu nag moom lu jafe la moom. Maa ngi wax ñu bari ni leen duñ ay faqih, ba ci ñenn ñi nga xam ne dañuy jéem a def daawa ne ay daa yi lañ wala yooyu, ñu néew ci ñoom ñoo ñeme toog ci mbooloo ñu leen di laaj ñuy tontu, mbooloo di ko seere, ñu néew ci ñoom ñoo ko ñeme. Loolu moom waaw. Te xam-xamu fiq nag.
Xam-xam bu yaatu la boo xam ni dafa mel ne sunu borom joxoñ na ñu jàng ji ko ñëw. Kon dafa mel ne ki ko war a koy amee day mel ne na dajale lu bari doo ko mën. Wa taifatun li yatafaqahu fi diin wa li yunziru qawmahum ida raja'u ilayhim. Fiqa ngi noonu, li yatafaqahu fi diin. Waaye ay ponkal lañ ci amee loo xam ne wax nañu loo xam ne junni at ci kanam sax mënu koo génn. Fiq dafa mag. Yonent bi mu fi bàyyi al yawma akmaltu lakum diinakum, booba ne Abdullahi ibn Abbas wax ne yonent bi bàyyiwuñ fi dem lu dul picc sax su naawee ñu am ci xeeti xam-xam. Sahaaba yi ay faqih lañu, ay nabih lañ, mooy dégg nañu fiq te yeewu nañu. Ci biir waxtaan woowa itam kon loolu na dal xel, yooyu tiitalul lislaam bi, tiitalul fuqahaa yi, ndax ni ma ko waxee rek fiq bii ci lislaam ba ci juriste yi ak constitutionnaliste yi ak ñi am ñi xam wàllu loi droit ba léegi yéemu nañu fiq bi islaam amee. Ñoom ñëpp suñ jaaxlee ci la ñuy dellu. Attey àddina aju alaxira ak li ci diggante bi ci barzaq, loolu mu ngi ci biir lislaam, xam-xam yi la yu fi am. Mu des nag leneen loo xam ne waxaat nga ko, mooy mag ñi bindoon seen bind yee waroon nañ koo jëlaat xool ko. Xanaa ko yow ñi bind ci wàllu ilm ngay wax, waaye xikma moom ku ci Yàlla xamalul dara xamalul la ci dara. Sunu borom dafa fonk xikma, fonk goo xam ni Luqmaanul Xakim mi mu ko mayoon, sunu borom évoqué waat na ay wax yoo xam ni Luqmaan a ko waxoon, sunu borom évoqué ko, ndax xikma moo ko wax yu ñooyam. Maanaam nekkul ni nit ki dafa mën a def ay pexe ba jot ci, sunu borom moo koy ilham, maanaam mu ñëw ci am xelam mu koy wax. Luqmaan moom du woon ku jàng téere yi bari wala yooyu, waaye sunu borom moom la soob rek moo jox ko xikma. Tey jii xoolal xikam yi mu doon waxtaane, nga jëlaat ko xool ba xam yow loo ko ci mën a soppil. Te xikam yooyu ma nga ci biir alxuraan, comme nekk ci biir wax yu te nam ko waxee woon la ko sunu borom waxewaate, mooy ba muy dénk doomam. Kon mag ñi ñi doon bind ci ñoom am na ñoo xam ne xikma bu leen Yàlla defal la, toog fan toog taxagul nga man ko, ndax Yàlla ci ñoom la ko def. Moo tax su doon seen téere yooyu ngiroon bu doon dañoo bind rek ci wàllu benn xam-xam boo xam ci xam-xam bu nuy jàng ci ilm la, mooy xam-xamu kitaaba, mooy loo xam dañ koy bind. Nit mën naa bind dara xoolaat ko mu aajoo soppi, wala nit jàng ba fenktal romb ko bind lu raw la mu bindoon. Waaye loolu moom bu dee xasida yi mag ñi loola du ci am. Bu dee ñi ci Yàlla waxyu, maanaam ñi ci Yàlla ilham may leen xikma, ñu bind ci wàllu fiq, bind ci ay abyaat tënk ci loolu, maanaam xel mënta daj nga ñëwaat ni yow da nga koy soppi noonu ci sa xam-xamu bopp, loolu mënta nekk. Kooku moom defi la moom. Te loolu su dee am nañu ni déedéet rek, yéen ñooñu féete leen nii, ñi ko bëgg a layeel féete nii, ñu dugg ci biir téere mag ñi. Wala man day man na maa jël assurance moom li ma ci jote yër tuuti ci téere sëñ bi, moo xam yi ñuy tuddee ay tasrixaat, ay tasawudu sixaar, ay tasawudu suwaan, jawharu nafis, nga xam ne sëñ bi daa fekk ko woy ba noppi, sëñ bi yeesalaat ko moom ci xikma bi ko Yàlla defal ba mu fi jógee ba léegi. Gisaatu nga xam ne 100 at yi man na, gisuma ku mën a bindaat lu gën a taaru lool, lu gën a rafet lool, loolu gisuma ko. Àddina yaakaaruma ni mën na koo indi. Lu mel ne jawharu nafis, hada wa innani saraftu hammi li aqdi nasri axbariyi alqarmi li kay yakuna tuxfatan li kulli man araada xifduhu min abnaai zaman. Tàmbalee mu'taziran li kulli xibrin ci adab xabiri naawin wa arudin wa adab. Awalu ma awjabahu arrahmanu qatan ala almukallafi al iman summa maarifatu ma yuslih bi faraid al ayni jamian fantabih ka xukmi sawmin wa taharatin salaat fardan wa naflan wa ka xajjin wa zakat. Ba ni mu àggee ba ci baabu saani boobu ci sujudu sahwi, sunna li sahwin baana sajdataani bila ziyaadatin aw nuqsaani. Kooku moom yaakaar naa boo ko dee yër nii da ngay yàkkamtee jariñoo li ci biir naan ko ci lu dul ngay jéem a seet ay alfaas yoo xam si da nga ko cee sopp, ndax day jëf joo xam si ci xikma la jóge, te xikma mbirum sunu borom la. Loola moom bis boo ci tegee sa tànk rek di nga juum. Yow daal saxal ci wax ne ay mënees naa bay ay pomme de terre ci kaw ak boobaa dootu tuddati pomme de terre waaye pomme de la ligne lay tudd ak yooyu.
Yooyu moom man nga cee sax moom. Waaye amaana riij baaram ci li mag ñi def, kooku moom boo ci duggee di.